Wolof ne la day Waxul dëgg.
Waxul dëgg.
Wolof ne la ak lan bu Abdou Karim Xrum Xaax bi day pacca forox. Ah, xam nga loolu c'est des synonymes yoo xamante ne mën nga ko utiliser. Koo gis nag yaay xool tempérament fi ngay toll.
Yëf xale la def.
Ak degré, non pas yëf xale, ak degré bi ngay toll pour mën a wax loolu. Waaye moom Pastef.
Xam nga mag du wax loolu.
Suñ respecté ñun ñi nga xam ne ñoo yoroon nguur, duñ jël wax yu ñaaw di ñu koy teg. Ñun xamuñu ko, waaye on sera obligé, suñ nekkee ba dos au mur, on sera obligé de faire une répulsion et faire face à l'attaque, quelles que soient les conséquences, on assume. Te foofu lañ jëm ak ñoom. Mënuñ di saaga suñu responsable yi, ñu bàyyi leen ñoom ñu gunaan nandaata taxaw. Déedéet, ñun on mène un débat d'idées. Tu vois les Mansour Faye, ils mènent des textes.
Mais li nga wax li dafa am solo. Da nga ni bu ngeen demee ba nekk dos au mur, da ngeen di riposter. Est-ce que ñoom moment yi ñu ko doon wax tamit wala ñuy wax yenn kii yi nekkuñu woon dos au mur?
Sës ñu leen woon ci mur bi.
Sësaloon leen.
Sës nañ miir, sësuñ miir, waaye on ne fera jamais ce qu'ils ont fait, parce que Sénégal ñoo ko tabax. Xam nga ñun moom, ñun dañu am xol bu yaax, kontaan ci Sénégal fu ñu ko yóbbu ci diplomatie, fu ñu ko yóbboon ci diplomatie, fu ñu ko yóbboon ci économie, ba tax Sénégal quitté les pays les moins avancés dem dans les pays intermédiaires, moom le Cambodge. Loolu c'est un travail de longue haleine. Loolu yombul, quitter un pays catégorisé dans les pays les moins avancés, liggéey ci liggéey ci liggéey ba pays boobu quitté ci fossé bu mu nekkoon, ñëw ci sur terre. Loolu du yomb, du yomb te malheureusement.
Mais loolu, est-ce que c'était pas théorique également? Parce que bu ñu gisee nii yooyu ñu doon joxe ci ay chiffres également, daaw ñu ko sentir ci train de si ménagère bi si ni ñuy dundee.
Fekkee ne fekkee ne théorie la de kon Fekkee ne théorie la de, kon waa Banque mondiale, waa FMI nañ ñibbi waat.
Waaw, xam nga moom laa
Nañ ñibbi waat kon. De fekkee ne théorie la, fekkee ne ñoom théorie
C'est-à-dire man Banque mondiale bu nekkee fële jox ñu ay kii ni tout va bien au Sénégal, or que ñun tey jii par exemple dañ doon añ, reer, ndekki, léegi añ bi dañ koy sax taxale añ, reer, ndekki moom.
Moo tax.
Non, avant je parle.
Non, gars yi dañ doon lekk doon naan.
Du léegi.
Gars yi dañ doon lekk doon naan.
Du léegi, non, ça date pas de maintenant.
Non.
Moom yàgg na.
Ma ne.
Moo tax ma wax la, est-ce que ñoom ñun dañu war a fiyewu rek suñu FMI di wax, Banque mondiale muy wax non, tout est ok, on est au point vert, nangam nangam, or que ñun sentiruñu ko.
Kon
Si
Ci côté boobu dafa ni ñoom li ñuy wax, attends.
De notation la wax, notation.
Dafa ni voilà.
Notation la.
Waaye ci notation boobu noonu dafa ni ñun askan wi fiy dund, maanaam ñun yëguñu notation bi.
Sentiruñu ko.
Xam nga un développement.
Foofu lay waxee.
Un développement est un processus éminemment complexe du fait de la diversité et de l'enchevêtrement des phénomènes. Et les phénomènes sont là. Day am ay impact environnemental, am ay impact hydrologique, am ay impact économique, am ay impact social. Et chaque domaine nag maintenant da ngay xool li ngay mën nga def ko. Même Amérique, la dette américaine, c'est à quadruplé le PIB américain. La France, seen dette a doublé, leur PIB est à 113 virgule et quelques.
Mais doole yi yamuñu.
Non, dama lay jox exemple rek.
Waaw, mais pour man.
Dama lay jox, non, dama lay jox exemple.
Boo boole yaawu jaal, yaawu jaal da nga koy boole ak yaawu.
Dama lay jox exemple.
Jaal, mais doo ko boole Yékini wala Mënul.
Non, parce que nag waruñ jàpp ne. Non, waruñ non, sur le plan économique. Ay ñetti théorie lañ am.
Baal.
La théorie de Adam Smith, la théorie de John Maynard Keynes ak les modèles. Théorie modèle mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy xaatimal économie mondiale. PIB dañ ko mën, dañ ko moom luy PIB, produit intérieur brut. PIB ñan ñoo ñu ko imposé?
Ñoom.
Ñoom la di. Donc kon c'est que ne Banque mondiale lu ñuy wax amul njëriñ kay, kon nañ bàyyi ay PIB, ay PNB, ay yu kenn xamul, ay paramètres yooyu, ay John Maynard Keynes ak seen théorie yooyu nañ ko bàyyi.
Dëgg Yàlla.
Sànni ko, jël le modèle mouridisme.
Man de loolu laa gëm, man loolu laa gëm.
Waaw, fu mu nekk nii nag.
Xaw ma nag.
Fekkee nag ñoom gëm nañ, ñoom Adam Smith ak ñoom John Maynard Keynes liñ doon wax, ci loolu lañ nekk, gëm FMI nekk ca. Donc lu leen FMI wax dañ ci war a tënku, te ils sont obligés de tënku ci. Gars yi ñu doon tëkku FMI, waaye fu mu nekk syndrome tënku moo fi nekk. Syndrome tëkku la woon, syndrome tënku moo fi, foofu lañ toll. Parce que paaka baa ngi fii.
D'accord.
FMI liñ bëgg dañ koy def rek, wala ñu téye seen poño, te suñ téye seen poño du baax ci ñun de, dina métti trop.
D'accord. Alors ñu ñëw ci li nga xamante ni moom moo di front bi ñu taxawal te ku jéggi daal di cay bokk, muy Front pour la défense de la République. Teelu leen a teg front am.
Non, politique Xam nga, dans l'art de la guerre de Sun Tzu,
Di défendre République bi. Waaw.
dañ la wax ne en théorie de combat politique, Connais-toi toi-même et connais ton adversaire. Te heureusement, les gens à qui nous ñu saxal liggéey bi, ils connaissent l'adversaire parce que ils ont fait des combats. Loolu mooy suñ challenge, loolu mooy suñ point fort.
Moo tax ngeen di waajal seen bopp.
Non, ma ne la.
Waaw.
Pastef ñu mu àndaloo ak Yewwi Askan gi, nga xamante ne les têtes qui pensantes de Yewwi Askan gi, ñooñu ñun lañ àndal actuellement. Loolu tax ñun xam nañ suñu adversaire, ses points faibles ak ses points forts, et on va exploiter maintenant ses points faibles pour le faire tomber.
Est-ce que tamit loolu bokkul ci li nga xamante ni dañ naan politique dafa doy waar? Parce que ñi nga xamante ni ñoom ñoo Ñoom ñoo àndul woon démb, tey ñoom ñoo ànd tey.
Politique dafa doy waar, xamoo ko. Dafa doy waar Effectivement, Mame Boye Diao fan la nekkoon ci ñun? Mimi Touré moo doon wax Ousmane Sonko nekk agenda Sweet Beauté, carnet bi APR du ko faas, du ko bind.
Tonton, doo campagne yooyu.
Ne ko teg ci mu ne Ousmane Sonko saaga nga ñëpp. Vidéo baa ngi nii, soo bëggee ma tegal la ko léegi. Saaga institution, saaga ay magistrat, saaga ñëpp. Yow programme saaga nga am. Moo ko doon wax, mu ngi nii, vidéo baa ngi nii. Loolu tax ma ne la soo waxee ne politique dafa doy waar, effectivement dañuy wax ne en politique seules les montagnes ne se réunissent pas. Ma ne leen bu leen waxte loolu de. Loolu c'est faux, à condition qu'il y ait pas un séisme. Montagne su amee séisme, faw montagne yi laalante.
Il faut jamais, jamais dire jamais.
Il ne faut jamais dire jamais. Looloo tax nag ñun ñu am chance xam waa ji, ses stratégies, sa manière de faire, ses tactiques de lutte, ses tactiques de déstabilisation. Yooyu yëpp ñun on a décelé. Et maintenant dañuy dem nag ci suñ kilifa yi nga xam ne ñun ay nit yi kilifa lañ, dañu am kilifa, suñ kilifa diine.
Quoi?
Mais li ñu leen wax, est-ce que dégg ngeen ko? Déjà damay commencer.
Non, bul commenter waxi sëñ Mountakha, man du ma ko commenter.
ci ki nga xamante Waaw, non, est-ce que yéen a ngi bàyyi xel li mu wax?
Non, man du ma commenter waxi sëñ bi.
Est-ce que yéen a ngi bàyyi xel li mu wax?
Sëñ bi du ma commenter ay waxam.
Non, c'est pas du commentaire, je veux dire lim leen wax. Xam nga da ngeen a demoon, xam nga sax ñu ngi naan ay boole, da ngeen a teel a boole ji et tout.
Boole wuñu, dañoo dem ziyaare ji.
Voilà, da ngeen a demoon ziyaare. Attendez, honorable, da ngeen a demoon ziyaare, waxtaan. D'accord, ngeen di wax li nga xamante ni moom moo fi xew ak li ngeen xamante ni ci ngeen bëgg a taxaw en tant que des opposants. Mais am na kàddu yu mu yëkkati, je veux dire, ndax sëñ bi li mu wax, ñoom ñi nga xamante ni ay stabilisateur lañ ci wàllum jàmm Sénégal, est-ce que li mu wax bàyyi ngeen ko xel?
Moom lu mu waxoon temps bi Sénégal di takk, mu wax ko Sonko ba Pape Alé Niang di attaqué, di wax ne kilifa diine bu leen wax ainsi de suite, di wax ay waxam, même wax bi la waxaat. Ku bëgg a interpréter nag nga interpréter ko à sa faveur. Man waxi sëñ bi, wax dëgg neex Yàlla.
Du interprétation. dama ne ndax bàyyi ngeen ko xel.
Non, dama ne man sama bopp laa xam, man murit laa Man murit laa, jëfe ndigal laa xam.
Yéen a koy bàyyi xel wala? Kon ya da ngay jëfe ndigal ci li mu wax.
Ma ne la déggoo ma de.
Waaw.
Man sëñ bi su ma fay dem, demuma fa casquette politique. Xam nga la fay dem?
Taalibe.
Casquette taalibe, dem sukuraam jëbalu, yeesal sama njëbal. Man ci loolu laa nekk. Ba tax na waxi sëñ bi, man waxam exécution laa ci xam.
Léegi di nga ko exécuté ko.
Non, déglu ma, xanaa déggoo ma man.
Waaw, fa laa nekk ba tey de.
Ma ne waxi politique, man waxuma waxi politique. Waxi politique man waxuma ko. Man sëñ bi du ma interpréter ay waxam.
Mais bi ngeen fa demee tamit, waxu leen fa waxu politique.
Si.
Man ñun luñ fa demoon wax yi mooy lu jëmal Sénégal kanam, li nga xam ne mooy indi Sénégal jàmm ak salaam. Te loola ci loola mos a dox, te sëñ bi xam na loolu. Le reste nag, képp ku jël ay waxi nationaliste di ko utiliser, te ñoom fii la Tahirou naka, le député là, le nationaliste là.
Tahirou Sarr.
Tahirou Sarr la fi indi ay waxi nationaliste. Moom Ousmane Sonko en campagne mu attaque ko directement ci nationalisme boobu noonu doon wax. Kon donc ils ne font plus la promotion du nationalisme. Le seul candidat nationaliste ici, c'était Tahirou Sarr, qu'on se dise la vérité. Ànduma ak moom, mais moom moo fi wax affaire nationalisme, di wax ay justice soli, justice soli, le droit du sol, ainsi de suite, di mën ay discours nationaliste. Ñoom dañ ko attaqué fii. Donc ñoom mënuñoo jël wax jooju noonu di ko bëgg ko politiquer. Loolu tax ma ne nañ bàyyi wax sëñ bi ñuy politiquer. Sëñ bi tal na talu nekkul ci ay fuñ toll, dimension yi bokkul. Ba tax na sëñ bi suñ fa demee ba mu waxal ñu ba ñaan ñu rek, jafe rek lañ ci mën amul commentaire.
Da ngeen a boole ji woon.
Déggoo ma, ñun ay taalibe lañ, yàgg nañ di dem ci sëñ bi. Soxna si, man mi personnellement dama fay dem, fa laa dëkk. Am na ay temps chaque vendredi foofu laa doon julee.
D'accord.
Bokk ci ancrage yi famille bi, bokk ci sëñ Abdou Karim Mbacké. Parfois sax sëñ bi mooy wax ne sama taalibe il faut daf fay ñëw, ma dem ñu ubbil ma lépp.
Léegi front bi lan ngeen namm?
Front bi luñ namm?
Waaw.
Nee nañ la Tout le monde peut voir la stratégie qui m'a permis d'accéder au pouvoir, mais personne ne voit la manière dont je suis parvenu à accéder au pouvoir. Am na loo xam ne pootum néeg la, duñ ko gën ci biti. Stratégie moom nag, du ma nekk fii di étaler suñu stratégie, loolu du ma ko def. Je serai un débile.
Kon daal Après un an daal pare ngeen pour nekk ci affronter ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk
Non, affrontement moom yàgg na. Ñu ngi ci, ñu ngi bind constamment, ñu ngi bind. Man moom fii laa ko jàpp, PSE ak seen horizon bi, lépp luñ bind mu ne ci PSE, ma desele ko, def ci chronique wu jox journaliste yi ak nit ñi di lire, ñu xam ne ñoom fii lañ tibbee, fii lañ dugal. Loolu laa fi nekkee. Man var d'idée la, gat sa gat sa xel, xam-xam, xalaat ak xaatim, moom laa nekk ak ñoom. Ay saaga nekkuma ci yow, parce que man dama formé ay kilifa, jàngal ay kilifa, ñooñu yor ay soxna, ma am ay am soxna, am njaboot, am ay jërbaat, am ay neveu, am ay mbokk, am ay xarit, am ay am si jàmm, am ay ñàkk aussi ay ennemis. Boo tax wax ju ñaaw ma ko wax tey suba ñu var ma fii, du ma ko def.
Mais bi ngeen demee ci kanamu sëñ bi, ñetti baat yi bokk na ci Ci li non pas commenté.
Ma ci commenté de. Man kay wax na leen du ma ci commenté. Soo ci ñëwee
Il ne comprend même pas
Non, pas commenter.
Non, je ne cherche pas à comprendre. Nee na la sëñ wax ji sëñ bi.
Man pare naa ci waxu sëñ bi. Mais man maa ngi ci yéen, parce que man moom maa ak yow ñoo bokk ni ñuy gisee ci kii ci waxu sëñ bi.
Ah, kon ñoo
Pas-pas bi.
Mennum pas-pas ñoo ko bokk. Parce que sëñ bi wax na ko ci biir waxam. Moom am nay jamono mu xaw a mel ni kuy jaar ci yoon bii, waaye bi mu demee ba xam ne yoon bii du yoonam, daf ko fa bàyyi, teggi ko, ndax lii mu nekk mooy dëgg. Te ku ñëwit loolu la lay wax. Donc bokk na ci li ngeen di wax ci bilan wu ñii muy un an bi, ku ci mel ni Modou Diagne Fada nee na yéen ñett ñett rek la fi nguur gi nekkee: accusation, arrestation, intimidation, maanaam nappaate, jàppaate, tuumalaate.
Ah, loolu.
Loolu gàttul.
Loolu accusation.
Waaw.
Waxu doon Lat Diop ne jarul ngeen koy fal, su ma faloo dama koy tëj kaso. Ana Lat Diop? Nit moo ko porté plainte de, ñu ne dañ koo ger. Foo mës a gis corrupteur ak corrompu? Le corrompu nga jël ko tëj ko kaso, corrupteur bi nga bàyyi ko muy dox. Loolu mooy ban xeeti wax? Suñ fa jógee fii lay menacer Barthélémy Dias, menacer le président, wax ay ministre ne vous n'êtes pas des autorités. Ku leen wax ne autorité judiciaire da ngeen tax ne ay autorité politique la, te lu ma leen wax dañ ko war a def. Jël ay garde corps Barthélémy Dias, door leen au ñuf, taal siège ba. Ba tey Khalifa Sall mu ngi réclamer dara xew, dossier bi kenn tëjiwu ko. Loolu di intimidation. Dem fii Agnam ne Farba Ngom ce sera sa dernière élection, comme si mooy Yàlla, comme si mooy bu mi di bu mi mu matérialiser ko à un acte, jël ko dugal ko ci ndungu sun ci accusation yoo xamante ne nee nañ xaw ma détourne, xaw ma naka lañ ko waxee sax, te loolu noonu xaalis boobu noonu nga xam ne dañ ko. Mais
Blanchiment de capitaux.
Blanchiment de capitaux, escroquerie.
détournement sur les fonds publics,
Escroquerie de deniers publics.
Association de malfaiteurs.
Waaw, escroquerie de deniers publics, escroquerie de deniers publics. Deniers publics dañ ñoo koy gérer, du trésor. Xaalis boobu, le dernier chaînon, lu ñuy wax le chaînon embranchement. Embranchement soo koy def dafay am tête boo au niveau de la queue. Farba Ngom moo nekk le dernier chaînon de la queue. Tête ba ka ngay jokke démasquer les dealers, démasquer ki nga xam ne moom def ordonnance, ki nga xam ne moom moo déboursé, démasquer ki nga xam ne moo payé.